Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Fii nga xamante ne bii moom moo di ci Soumbédioune, ñu bàyyi ki nga xamante ne def ay Direct bi tey ku ko tardé tardé nga lu rëy. Dinañ leen fi wan loo xamante ne bii kenn mësu koo gis fii ci Sénégal. Lu kenn mësul gis lañ leen di wan fii ci Sénégal. Mu ngi noonu ak sëñ Djily fii ci Soumbédioune. Ñu fas yéene ànd ak moom. Jox ñu ay révélation yoo xamante ne bii tey Sénégal.
Ko noonu sëriñ bi def na li nga xamante ni moom mooy ay saraxam. Sëriñ bi def na li ko maamam laajoon. Mbokk yi, ngeen ko noonu, pareegul nag ba tey. Ba tey mi ngi ci li nga xamante ni moom moo di ay saraxam.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.